C'est à saluer. Loolu bi mu amee, Doro Gueye ñu jox ko liberté provisoire.
Provisoire, waaw.
Liberté provisoire boobu day tax tey ñeneen ñi buñ ko ñaanee ñu bañ. Te pourtant dañu woon daa feebar, dafa déclaré daa feebar. Malgré dafa feebar, mu daw génn jaar fu warta jaar.
Dañ ko convoqué, ñëwul.
Kan?
Dañ ko soxlawaat, ñëwul.
Waaye weesu soxlawaat, ñu ne ko bul dem. Sa passeport wàcc ko fi.
Dafa daw.
Ndekete am na passeport diplomatique. Dem ba jaar Bissau, xaw ma fu mu jaar génn dëkk bi.
Bissau de lañ wax.
Waa buñ jaaree fa ba dem ba France, muy dem ñuy jënd carte kii, mu daal di signalé, fekk signalé lañ ko Interpol, duñ ko jàpp andil ñu.
Waaw.
Loolu mooy li fi am. Kon bul ne ay waa Pastef dugal ci wala affaire yoo xam nga, man dafa am dossier yoo xam ne gis nga bu ci yeggee, yoo xam nga yaa ngi ni wàllu économie doo ko politique, maanaam tey bu laalee baykat yi wala mu laal entrepreneur yi, yow fi ñu toll bu Sonko waxoon ci lu nangam entrepreneur yi léegi tey nga ree ba sa gémmiñ gi ñëw fi li ngay bëgg Farba.
Kan Sonko?
Yow laa yow.
Sonko. Sonko, ñun bu ñu tuddoon rek ñu yàqule. Ñun kay boo gisee ñuy mos dara suñu Sonko tuddagul. Ñun kay Yàlla bu ñu tudd.
Xam nga li ci am solo mooy.
Mais dama ne ni ngeen def ci Doro Gueye laa wax. Mbaa di ngeen am njàmbaar gu toll noonu ci Adji Sarr?
Waaw, non, xam nga Adji Sarr.
Ndax procès amnistie moom d'accord naa ñu bàyyi fi loi, bàyyi fi lépp.
Non, yow procès Adji Sarr, dama ne la.
Gàddu Adji Sarr indi.
Waaye dama ne la Adji Sarr, dama ne la procès day am parce que procès bi dafa war a am.
Référendum bu amul campagne. Ah,
Maanaam affaire bi buñ ko defee am kii nu mu tuddati, boo xasee nekk contumace, buñ la xasee jàpp, dafay anéantir, maanaam lañ ca defoon dafay nekkaat à zéro, yow ak moom la. Bu yow yaa ne dañ koo violé, dañ koo xoqatal, dañ koo nangam nga dañ koy tegaat, taxawaat, attewaat ko.
Waaw. Waaw.
Loolu Ousmane Sonko la gën a soxla.
Boobu de bëgg naa ko moom.
Mais nag jël ko di ci def communication wala naa day mel ni yow da ngaa xiif kii bu ñëwee pour nga jàpp ko wala nangam ak nangam. Moo tax dossier boobu dañ ci ne nii.
Mais Doro ba tey Doro dañ teewal seetal seen bopp parce que affaire privée la xam nga.
Mais waaye ban doo waaye affaire privée bu xas yow man ak yow bu ñu doon xeex fii, mais bu ñu ko waxee police ñu naan lay police dafa war a ñëw jàpp ñu.
Ah, waaw.
Police sa ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur jokk ci premier ministre, premier ministre, président. Bu xasee nekk yow ñu nekk ci affaire publique la jógee ci suñuy mbir. Yow da nga jotee ak nit yenn saa yi bàyyi ko à l'amiable. Maa ngi dégg Ameth Ndoye mi ngi génn di ko wax démb ba naan commencé di jël affaire bi di ko xam nga loolu yabaate weesu. Xam naa beneen jour danañ ci wax teg parce que tamit gis nga Sénégal liñ fi war a joyanti bari na.
Sorti Ameth Ndoye bi quoi.
Sorti Ameth Ndoye, non, danañ ci ñëw. Xam naa parce que dama am leneen temps bari te dama am loo xam ne jooyu xol la te bu ma koy jooy wóor na ma dinaa ci ànd ak kii muy jëf ju ñaaw ju Ahmed Khalifa Niass def. Xaaral tuuti ci kanam tuuti. Loolu laa bëgg ñu tëje. Mais bu la neexee man yoruma sa nangam ak nangam.
Ahmed Khalifa Niass kay man bu ma ko gisoon tey nii mbëkk laa ko def, mbëkk mbëkk.
Waaw, non. Non, bu la bu la neexee ah foofu nga dugg, c'est important.
Ah
Mbëkk laa koy gis kay.
Ma ne loolu nga junj noonu, c'est important de.
non, dafa xam nga
Ci Ahmed Khalifa Niass boobu.
Ahmed Khalifa Niass tooñ rëy yi mu tooñ Macky Sall ak tuuma yi rëy yi mu tooñal Macky Sall.
non.
Woo fii Macky Sall naan damaa woo 3 heures du matin naan xale bu njool. Ahmed Khalifa Niass sama papa nga, dama laa bëgg.
Loolu ak tooñ la quoi nga jàpp.
Waaye nag tooñ nga ñu te man xam nga ku laal Macky Sall rek laay bañ.
May ma
Waaw, ku la bàyyi nga naan xale bu njool bi la may laaj. Ahmed dañuy yëpp.
Ak Farba Ngom déglul feeñu xool.
may ma ñëw, may ma ñëw.
Université bi ak Cheikh Anta Diop ñu ngi tudd université bi. Ma ne ñaar ñooñu ñoo dàq fen ci kaw suuf.
Lu tax?
Xam nga lu tax?
Cheikh Anta Diop la.
Waxtaan dina la neex, lu tax?
Xam nga lu tax? Il chante la noire mais dorme avec la blanche.
Mu ne dégguma.
Xam nga Cheikh Anta lu la bind rek lu la bind leucoderme, leucoderme, leucoderme. Ñoom leucoderme lay fanaanal.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Li ca jur doom. Waaw, ana kon noir derme moom lu mu jëriñ?
Di ko da wax ni rek pour xam naa fooxal xale.
Naxal ay fen la ñu jël ko ni tuddee ko université. Su fekkee ne ki nekk suñu symbole ñu di ko doon suñu université, moom ci boppam il ment au peuple, il chante la noire, il dort avec la blanche, c'est la blanche qu'il aime.
Ce qui n'est
Voilà, xam nga magum tooñkat fii la mën a yam. Gis nga baatu gëm sa bopp. Ngay l'original toog na fii. Wax nañ ma ne ko est-ce que ba ngay nekk gëm sa bopp neewuma la baat bii du baatu wolof bu ñuy doon wax boo xam ne c'est wolof. Du ñu waxee nii baat boobu bi nga ko tàmbalee di dégg deful 20 at, benn mbër a ko fi tudd ba mu yàgg Malick Mbaye tudd ko fi Bougane Plagier, mais du baat bu baax. Gëm sa bopp lii lay indi. Nit day xam boppam. Xam nga Ahmed Niass mi bu xamoon boppam dëgg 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 dëgg, maanaam du xas Seex Anta ci wet gi, ndax doomu Seex Anta moo xam Biram Saasum Jóob wala Seex Mbàkke Gaynde Fatma Jóob mook Ahmed a yam.
Anta Diop, waaw moom.
Ahmed métis la. Seex Anta dem takkib tubaab fa nga jànge nga gis fa ka nga bëgg. Mu ngi mel ni Ablaye Ndiaye mi dem Fuuta gis fa ka mu bëgg takk ko, wala kii dem fee parce que yaa dem ci dëkku jàmbur di fa jàng gis fa ka nga bëgg, mbëggeel am, Yàlla dogal seen diggante. Est-ce que jabaru Seex Anta tax na Seex Anta Li muy bind ci nit ku ñuul, engagement am wàññeeku. Moo ne day France xam taxawaay moo tax ñu xam ne bu fi continuer di prospérer du baax ci moom, ñu tere koo jàngale, yàqi këyitam. Li fi Senghor nekk yépp daanaka ci li tubaab bi bëggoon la def. Abdou Diouf moo toog, te loolu ma ciy gërëm Abdou Diouf, bi mu toogee réhabilité Cheikh Anta, lu mu néew néew avant muy faatu mujj naa jàngale Sénégal, muy rêvam bi nga xam ne moom la bëggoon, muy en tant que professeur, muy professeur Cheikh Anta. Te dem na fi ba ensemble gagné fi sax te demu fa siège. Kon da ngay xam ne Cheikh Anta li ko gënoon a ñor mooy la baatu professeur, nekk ab jàngalekat di jariñ Sénégal, li mu jariñ Sénégal jàngal ko. Léegi yow nga xas ko ne dafay tagg nit ko ñuul ba pare dem di nelaw ci ki kàdduum yi mu yëkkati teg ko ci Cheikh Anta nag, moom duma ko teg, ndax ñaar ba ñett. Benn, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Sidi Lamine mooy raison bi njëkk a teg, parce que wolof nee na loo may say bañ mosal ca say soppe, ndax jikkoo ni mel. Du ma ko xasee Sidi Lamine laa xas, moo tax du ma ko xas. Am na doomam joo xam ne bi ñuy nekk ci club house muy arabe yi daan nañu séqi waxtaan man ak moom ak Cuun, kooku dana tax. Waaye beneen bi mooy am na nit ñu jokk ci moom nekk taalibe, te ñooñu bëgguma laal seen pas-pas, ñoo xam li mu ko toppee. Mais moom ñooñu ko toppee ba mu nekk taalibe, man mii mën naa ne taalibe Seex Anta la, te li mu wax naqari na ma. Li tax may wax nag, Seex Anta daa dem France di fa jàngi ba gis fa ku mu bëgg takk ko. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla dox seen diggante. Waaye maam Xaalifa Ñas it noonu la demee ba Mauritanie, dar bu weex comme ni Seex Anta def, am ko ca moom mi, am ci ku baax ka Sidi Lamine ak soxna Salma.
Naar.
Waa kii war naa xas doomi Seex Anta yi.
Mukk.
Danaa wàccoo nag, jéem naa lu ma mën nag pour gën koo rafetal, teggi na te yaakaar naa ba nëga ni teggi na. Waaye ay doomi Seex Ahmed Khalifa Niass nañu wax ak seen baay, nañu téye micro bi, nañ taxaw ne ko bul ko waxati. Te lii bu ko waxatee ci Seex Anta, lu mu waxati Seex Anta du ma ko wax de, parce que par Sidi, mais fi ma yem ci teggin dinaa ko raw. Fi ma yem tegginal ko ba maanaam bu ma koy wax, nit ñi dañuy xam ne am naa lu ma naqari. Wallaahi bu dul woon ak li mu bokk ak Sidi Lamine, te loolu képp nag laa du sax nag li ma rus wala ay taalibeem ak yooyu de, donte ne maa ngi leen di sedd cër, loolu képp a tax ma bañ a yegg fu raw fi mu yegg. Ku muy sab sëriñ bay boo nga wax ak moom, ku muy sa baay bay boo nga wax ak moom. Mag du réew, mag du xamadi, rawati nga jàng xam-xam ñu lay wax waxu doomu soxna. Li mu wax Macky Sall barki Dembo Ndiaye, pourtant Macky Sall ci président la, pourtant dañoo jàpp ne ñooñu waruñoo buñ waxee lu dul dëgg, buñ saagaa wala ñu dem sëy ak jabar juñ takkul wala nangam ak nangam yëpp garaaw na. Waaye yow Macky Sall même bu dee saay-saay, bu demee ba tëdd guddi 3 heures du matin war a wut ndaw su mu sëyal te nangam, maanaam woowul Aline Sy, woowul Ablaye Ndiaye, woowul Saa Wolof, woowul keneen, Ahmed Khalifa Niass lay woo.
Woowul Maître El Hadj Diouf, woowul kenn.
Tey leen seen bàyyi.
Saa gis na loolu li nga ci wax dafa am solo. Gis nga Ahmed Khalifa Niass, man ba may toog fii sax ci groupe WhatsApp bi, soo ma la gisee nga vocal, ma gisaw sant mu terminé Mbàkke, balaa ma lay tontu ma lay laaj ndax Mbàkke ji Mbàkke ab sëriñ nga wala da ngaa ni ma sa tur yi dañ cey santale Mbàkke balaa may tontu. Boo ñëwee ne Mbàkke laa sant nañ politique, ma ne ko rus na maa jaay saw tur nga sant Mbàkke ma cay teg genn kàddu ga. Waaye yéen ñii di njabootu Sëñ Tuubaa gi, génn leen ci politique bi, wala boo leen di ñëw ci politique ngeen sumee ko sol mbubum politique.
Wala ngeen rafetal ko.
Wala ngeen Ba ma xaw ci sax am ak ñoom problème, mais ñenn ñi dañ lay wax Ablaye Ndiaye li mu la wax dëgg la, parce que bu fekkee dañ lay sédd ngir say maam, war ngaa sédd ñooñu.
rafetal ko ba gën a rafet.
Xam nga saa ni nga ko waxee rafetal ko. Ahmed doomi Cheikh Anta Diop ak moo ma yem.
Ñooyam maanaam bu xamoon boppam.
Yaayam naar la.
Waaw.
Ñee seen yaay di tubaab.
Tubaab.
Ñaar ñëpp xonq.
Est maanaam xamati boppam.
Naari tey gis naa benn waay boo xam ne ay ibaadu loon.
Ay métissé lañ quoi.
Contre yoonu murid. Daa dama gis bëgg dem bi mu gisee ñu yóbbu ca Màkka ab artiste mu way jël silaam ak ay Seydina Aline takk ko ci ndigil, dane nañ jafandu ci Touba. Te daanaa ko seetaan muy wax loo xam ne comme ñu bokk ay ñun ñaan leen ay salafiste lañ, mais fañ doon sukkandikoo ci arab ya gis nañ leen ñu soppeeku. Xam nga lu ma ko wax? Dama ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna, ñi bokk ci moom deret ju mu bokkal, maanaam geño doom, benn doom ma ci desoon, te juróom benn weer ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la génn àdduna. Yonent bi desee ak giir, maanaam mu ñëwoon mel ne yonent bi ab wolof la woon. Wolof yi ku ca génn ne ab sërif la, parce que ci xeetu yonent bi laa bokk. Looloo des Màkka, mais deret ju bokk ku bokk ndey ak baay, comme ni njabootu Sëñ Tuubaa dese wax goog maam Alaaji Maalik des am na. Ahmed Khalifa Niass da ngaa ami taalibe, Ni ko saa waxee ñu di ko seet noonu. Man keroog ba nga ne duut président Macky Sall, président Macky Sall bu demoon ba guddi di wër ku muy doxaat, xam nga ne du Ahmed Khalifa Niass lay woo.
Ah déet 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 déet, même bu ko defee, maanaam kon Ahmed Khalifa Niass moom mooy kan? Maanaam bu demee ba Macky Sall war a doxaan, jéggi fi Ablaye Ndiaye, jéggi fi kii di la woo yow sëriñ bi.
Ahmed Khalifa Niass xam nga Waaw, xam nga lu tax?
Yow, est-ce que mat nga li nga doon?
Boppam, parce que daf ne Macky Sall ba mu faloo ba léegi mënutuma koo jot. Benn dama daan woo, mais ci numéro privé la ma. Keroog bañ demee Kaolack, mu bëgg a sosal Macky Sall, ca micro la Macky Sall waxee ne li ngay wax du dëgg. Damaa xam ne nag
Noonu la defoon Ablaye, ne ko doo nit. Mu ne ko astaghfirullah.
Moom ak i taalibe sëñ Modou Kara ba may parti politique, ku ko mën a wax dara doo ma jaaral daan, doo ma jaaral mbëkk, ndax sëñ Modou Kara moo wut parti politique. Ahmed Khalifa Niass ba mu amee parti politique, su nee duut baaraam fii ci pët tali penc mi, dañ koy tontu, parce que mu wuti parti politique di politique comme nit ñëpp. Amul droit. Cheikh Anta Diop, nit ñi topp nañ Cheikh Anta Diop ba doon dara. Gëm Sénégal, gëm sa bopp. Ahmed Khalifa Niass, nañu wax ban sénégalais mooy.